أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu Boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma. Mbokk yi, ñu nekk ci guddi yu tedd, guddi yu màgg, guddi jeexitalu weeru koor, ay nekk ci fukki fan yu mujj yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ne dañ cee war a taxaw temm ci jaamu Yàlla, ci xeetu jaamu Yàlla yépp. Li tax guddi yooyu màgg mooy xam ngeen ne sunu Borom subhaanahu wa taala dafa tànn ci guddi yu màgg yooyu, guddi yu tedd yooyu, wàcce ci alquranul karim ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci guddi goo xam ne guddi gu am barke la, guddi gu am dayo, guddi gu màgg, guddi gu tedd, ba Yàlla wàcce ci alquran mu nekk hudan linnaas. Téere boobu nga xam ne mooy jubal nit ñi, téere boobu nga xam ne moo war a nekk constitution nit ñi, moo war a nekk seen ngëm-ngëm, seen pas-pas, ci lañ ko war a jëlee. Lépp luy baaxal seen aduna ak seen allaaxira, ci téere boobu lañ ko war a jëlee. Téere boobu la Yàlla wàccee ci fukki fan yu mujj ci weeru koor, ci guddi gu ñuy wax guddik laylatul qadr. Mu nekk laylatul qadr allati tatamayyazu an xayriha min al ayaami wa shuhur bi fadliha. Mu nekk guddi goo xam ne guddi gu ñuy ràññee la ci yeneen guddi yi ak bis yi ak weer yi, ci ngëneel gim leen gën. Laylatul qadr mooy ngën gi guddi. Mu nekk guddi goo xam ne munaasaba li nuzulil quran bi sabab annaha tashtamilu ala nafhat allati yafiidu biha alxaaliq ala ibadihi. Sunu Borom subhanahu wa taala, yërëm gi mu yërëm xeet wi ak yéene leen yërmande, bëgg leen a yërëm, moo tax mu jagleen guddi goo xam ne la ca nekk ci jaamu Yàlla kenn xamul nu mu toll, ndax kat tatanazzalu almalaikatu fi laylatil qadr. Malaaka yi dañuy wàcc ci guddig laylatul qadr. Malaaka yooyu nga xam ne dañoo sell, dañoo baax, di wàcc ci suuf si ci guddi googu, guddi gu am barkeli, dañuy wàcc ci suuf si ba xat, ba nga xam ne suuf si foofi def sebre, malaaka yaa ngi fa, suuf si day mujj xat ci ñoom ndax yiw yi nekk ci guddi googu. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala nañu inna, man Yàlla, anzalnaahu, wàcce naa. Lan lañ wàcce? Muy alquranul karim. Fan la ko wàcce? Ci guddik laylatul qadr. Mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri, maa ko wàcce ci guddi gi ñuy dogal. Guddi googu nga xam ne lépp lu Yàlla tabaraka wa taala di amal, ci guddi googu la koy amal. Moo xam dund, moo xam dee, moo xam wërsëg, moo xam wér, moo xam feebar, moo xam am am ñàkk, ci guddi googu Yàlla di wax inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, ci guddi googu la Yàlla di wàcce loolu yëpp. Malaaka yi wàcc ci guddi googu, Yàlla di leen woo taala ngir laaj leen naan ndax leen ndax fàttaliku ngeen bi ngeen nekkee ca malaul ala, ci pays sell yi, ma bëgg a wàcce doomu aadama ci kaw suuf, ngeen naan atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Tey nag xool leen ñooñu ngeen doon wax, ñoo ngi nii, ñoo fees suuf di kàbbar.
Te ñoo ngi nii ñoo taxaw di rukkoo, di sujjóot, di sàbbal, di ñaan Yàlla, di jàng Alquran, di ma tudd man Yàlla tabaraka wa taala. Ñooñu doon gonde woon def ne ñoo ngi nii. Loolu tax malaaka yi ne ñoom loolu tamit du leen raw. Ñu daal di tànn, ñu daal di ñaan Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla wàcce leen. Moo tax buñ ñëwee dañuy fees dell ci suuf si. Yusabbihu llahu taala, ñuy sàbbal Yàlla, wa yastaghfiru li ibadihi almuminin, ñuy jéggalul way gëm Yàlla yi. Mbokki jullit yi, mbokk yi ci Yàlla, borom bi tabaraka wa taala moo nu may wàcceel ñu alquranul karim ci guddi yu sell yi, guddi gi nga xam ne jaamu ci Yàlla xayrun min alfi shahr. Jaamu ci guddi gi sunu borom subhanahu wa taala moo gën nga jaamu Yàlla ci junney weer, junney weer. Te xam ngeen ne doomu aadama tey dootul gudd fan. Xeetu yonent Yàlla Muhammad li ci gën a bëri 60 ans la ñuy am, kenn ci ñun dootul am 100 at. 1000 weer boo ko doon calculer ñaata la? Guddi goo xam ne taadilu laylatul qadri fursatun jayyid min ajli italatil umr. Waaw, mbokk jullit yi, soo jaamoo Yàlla ci guddi laylatul qadr, jaratul sax ngay ñaan Yàlla at yu gudd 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 wala dund bu yàgg. Déedéet, bu la Yàlla nangulee guddi gi pare nga. Loolu tax ñu war a góorgóorlu kër kër yi ba kenn ku nekk ci ñun ku mu mun a doon nga jéem a xool, nga jéem a màng guddi yooyu njëriñ yi ci nekk, nga jéem koo koj. Jar naa bañ a nelaw 10 fan yu mujj yi. Bu kenn wax ne bisu sàngam la, bisu sàngam la, loolu seytaane dalay fowe. Góorgóorlu rek, nga jéem a góorgóorlu sa kem talaayal kàttan ci 10 fan yi, guddi gu ci nekk nga taxaw ci jaamu Yàlla, nga ñaan Yàlla mu tombele la ko ci bëccëg yooyu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp ku taxaw ci guddig laylatul qadr di jaamu Yàlla tabaraka wa taala, borom bi nee na maa lay fay. Te nag dara taxul nga taxaw jaamu Yàlla lu dul am ngëm Yàlla ak bëgg tiyaaba. Na la ngëm Yàlla rek poussé, demal nga xiyaami ji, bul dem ndax mbooloo mi, bul dem ndax groupe bi, bul dem ndax imaam bi baat bi dafa neex, bul dem ndax ñaan yi, xunóot yi, nangam ak nangam. Demal ngir Yàlla. Boo amee ngant dajaleel sa waa kër, ñaanal Yàlla tabaraka wa taala mu dëppale la ko, ndax sunu borom subhanahu wa taala yiw wi ñëpp la ko yéene, ñëpp la koy sédd, njëggal gi ñëpp la ko bugg a jox. Loolu moo tax mu ne guddi gi guddi jàmm la. Wasafa allahu taala bissalaami wa zalika li anna allah huwa salaam. Moom Yàlla mooy buuru jàmm, mooy Yàllaay jàmm. Loolu moo tax mu daa di melal guddi gi guddi jàmm. Mu ne salaamun hiya hatta matala il fajri, jàmm rek mooy nekk ci guddi gi. Loolu moo tax wa yuridu an tajmaahu bi ibadihi alaqatun qaima ala salaam. Loolu moo tax mu bëgg doomi aadama yi jullit yi ñu daje ci jàmm jooju, ñu daje ci kóolute googu, ndax société bi mën a am jàmm, ndax caaxaan ak musiba daat fi jóge, ñëpp am relation boo xam ne ala relation jàmm la diggante nit ñi, ñu sori lépp loo xam ne jàdd la ak jeng ak mbonte. Mbokk jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala moo ñu xamal ne guddi gi guddi jàmm la, ndax bëri jàmm jim ci wàccee, ndax bëri jàmm ji nga xam ne moom la ci jaami Yàlla yi di def, ci xeetu jaamu Yàlla yi ngir Yàlla musal leen ci mbugal. Mbokk yi, lii doomu aadama mu ngi koy amee dong ci topp Yàlla. Kon li war jaam bi, yajibu alal abd an yastaxila laylatul qadr, li war jaam bi mooy mu góor góorlu occupé guddig laylatul qadr. Waaw, bu mu wax rek sàngam ak sàngam, wala muy déglu ay nit naan paase na wala fële la nekkoon wala diw nee na. Déedéet, loo déglu déglu diw, yonent bee gën a yey nga déglu ko. Loo wóolu wóolu wóolu, yonent bee gën a yey nga wóolu. Te yonent bi lii la wax, te yonent bi li mu wax mooy dëgg, ndax maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, du wax lu ko neex, lu mu wax Yàlla moo ko wax loo. Mbokk yi ci Yàlla, ñu góorgóorlu takkaat tube yi, takk sër yi, taxaw jaamu borom bi tabaraka wa taala. Ñu bañ a def rek julli kese kese kese, ndax yonent bi dafa ne ahya layla, day dundal guddi gi. Kon dundal guddi gi mën naa bañ a nekk julli kese kese, mën na nekk zikr, Mën na nekk jàng alquran, mën na nekk yeneen xeeti jaamu Yàlla yi. Yal na Yàlla may ñu dajeeg lépp, yal na Yàlla may ñu màng guddi yu sell yi, guddi yu tedd yi, di leen ziyaara, di leen sàkku ñaan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.